Waaw, ñoo ngi nii si conclave 200% Pikine bi. Aliou Ba ngi nii toog. Aliou Ba, Aliou Ba, nuyu naa la. Tey lu rëy moo nar a xew Pikine de xanaa.
Waaw, wax dëgg Yàlla. Lu rëy nar a xew tey Pikine. Loolu conclave comme ni nga ko waxee sànq bu tuddee. Donc regroupement écuries yi nekk Pikine yëpp. Écuries yi mag yi ñu fi dégg yëpp.
Dëgg la.
Notamment muy écurie Boy Niang, écurie Falaye Baldé, écurie Boul Falé. Ah, écurie Pikine Mbooloo.
Dëgg la.
Écurie Boy Niang bi, écurie Baye Seras xam sa cosaan ak ay xéewal. Écurie yi fi nekk yëpp.
Yëpp.
Ñoo dajaloo tey booloo pour jëm a fexe boole seen xel ak seen xalaat ak seen doole ngir mën a jàppale seen mbër, jàppale seen champion. En même temps aussi tamit ñi nga xam ne ay mag lañ, nekk ay mag Pikine. Xam nga ñoom tamit ñu bëgg bu baax a baax ñu jàpp si bu baax pour mën leen dimbali ñoom tamit bu baax, muy côté entraîneur yi ñëpp, képp koo xam daal da ngay yëngu ci làmb. Tout ce qui gravite autour de la lutte tey moo ñu indi fii. Suñu nag kilifa yi baax yi fi nekk. Ñu ngi saluer wax dëgg Yàlla di remercier bu baax ñoom moo di Père de Gaulle même ñaan moom moo ko initié ànd si ak suñu mag yi yëpp, suñu papa yi, ay ñoom Père Bourkhane ak ay ñoom Père Baba Diallo, ay ñoom Bala Diop, ñoom Mbaye Diallo, ñëpp ñëpp daal. Di ci kontaan trop wax dëgg Yàlla.
Dëgg la.
Yaakaar naa ne ñoom kenn ku si nekk boo leen laajee rek ñoom tamit dinañ la jox ñoom seen xalaat bu baax, ndax lii seen xalaat la, ñoom ñoo ko xalaat teg ñu bëgg nag doxal.
D'accord, ñu xaw jàppale ne kii mooy Aliou Ba, mooy magu Bathie Seras, moom mooy coach la tamit, dafa am degré de, ay degré la toogaale nii, ku mu coach rek da ngay gis dara. Ñu ngi nuyuwaale Bathie Seras, amateur yaa ngoy laaj ndax dafa tekki ngembam wala tekkiwul ngembam.
Non, loolu moom xam naa ne benn affaire, yéen xam ngeen ne bàcc tekkul ngem, bàcc moom yàgg na ci loolu. Nekk ci toog moom ci ruqam di daal, loolu moom yow. Ginnaaw raay nga dëkk, xam nga bu baax a baax.
Dëgg la.
Normalement moom sa boppam sax war na ñëw. Incha Allah bu ñëwee après di nga ko posé question. Mu ngi ci làmb ji ba léegi.
Incha Allah. Ah, kii nag moom mooy le grand manager Bourkhane Wade. Bourkhane, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Ah, toogaay bi tey lan la?
Auzu bi kalimaati laahi taammaati min sharri maa xalaq. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Baay Laay ak Seydi, ñu ngi nuyu ñëpp. Di wax ne tey toogaayu bii toogaayu jàmm la. Toogaayu solidarité la. Toogaayu dajalewaat Pikine, parce que ñëpp xam nañ ni Pikine, suñu dajaloo rek, lu ñu attaqué rek mën ko. Kenn du fàtte AS Pikine. Keroog bi nga xam ne Pikine yëpp dañoo toog ci ginnaawam. Dafa nekk champion du Sénégal ak du Sénégal yëpp la boole. Keroog bi nga xamante ni saison la woon, saison de feu. Boo xam ni Ama Baldé moo doon bëreeg Papa Sow. Boy Niang bëreeg Sa Thiès. Eumeu Sène bëre ak Bombardier, roi des arènes. Saison boobu 9 points la ñu gagné.
Dëgg la.
Parce que Pikine yëpp a àndoon. Loolu mooy nag moo tax ñuy gën a consolider relation yi nga xam ne amoon na entre les écuries, pour que mu gën a dëgër.
Dëgg la.
Mu gën a suudewu. Ndax fii ñu bëgg a yóbbu Pikine, généralement si lutte, ñu mën faa yegg.
Ñu mën faa yegg.
Te tey jii boo xoolee presque écurie yëpp a ngi fi.
Dëgg la.
Ñu ngi fi nekk te ak seen i représentants. Ñu fas yéene waxtaan ci suñu biir. Dajale suñu bopp. Mais bu ñuy wax nag 100%, 200% Pikine, mooy écurie yi nga xam ne ñoom du ñu bëri ci seen biir. Mais ñi nga xam ne même dañoo nekk ci zone bi tey bëri ci biir ci seen biir, ñooñu moom bokkuñ ci 200%. Loolu moo tax tey jii ñu toog fas yéene toog waxtaan bu baax a baax ci suñu biir. Waxtaan bu fluide, waxtaan bu am solo.
Ana Boy Niang 2?
Boy Niang mi ngi fi.
Mu ngi ñëw.
Waaw, mi ngi ñëw, waaw.
Da ngeen di tukki pour Balla Gaye 2 combat boobu?
Bon, dañuy xool rek. Parce que des fois su amee avantage ñu dem, su amul avantage ñu toog.
Ñu toog.
Waaw.
Jërëjëf, kooku mooy Père Bourkhane. Ñu ngi xaar invité yi ñëw, délégation yi ñëw. Kii mooy Ibou Sy. Ibou Sy, nuyu naa la. Mu ngi wax ak Aliou Ba. Waaw, assistance baa ngi nii, le grand coach. Grand coach, nuyu naa la. Teewaay bi tey lan la?
Fay naa la. Sunu xalaat tey mooy woote bi gars yi woote. Lu ma neex la. Yow xam nga ma sax. Xam nga man Pikine rek lay dund.
Dëgg la.
Man lu dul Pikine man bokkuma ci.
Waxal tur beeg ak kii bi pour ñi la xamul.
Waaw, ku nekk xam na Amdi Fall.
Amdi Fall.
Waaw, entraîneur wu école de lutte xéwal bi.
Xéwal gi.
Te ku ma ci gën a xam sax, ñu ma ci ràññale yëpp ñaay moo tax ñoo ñu ràññale ko.
Dëgg la.
Te ci lañ ma xamee. Mais bu ñu wootee pour Pikinité bi, lu ma sawar la te lu mu bëgg la. Ndax amuñu lu dul Pikine. Bu ñuy defar dañuy defar suñu bopp.
Dëgg la.
Te woote bi tey, woote bi nga xam ni ci école de lutte yi la jëm.
Dëgg la.
École de lutte yi ngi fi. Ay si Pikine ngi fi. Ñaay mi ngi fi woon. Ak ñeneen ak ñeneen.
Jërëjëf.
Bon, donc nag dañu bëgg a jàppoo.
Nekk benn.
Nekk benn.
Jàppoo. Nga xam ne lépp lu ñu dañuy dóorandoo, waxandoo, defandoo.
Jërëjëf.
Kon donc nag, maa ngi rafetlu ci jotaay bi tey. Pikine rek mu ñor. Leneen ñor mu dul Pikine.
D'accord.
Bon, bu doon suñu sago nag, ñun suñu wàlla bopp, écurie yëpp yu nekk fii, nga xam ni tey jii ñu ngi ci Pikine.
Dëgg la.
Bu doon suñu sago, du ñu bërante suñu biir.
Incha Allah.
Bu ñu bërante suñu biir. Ndax dañu bëgg a jàppante, dóorandoo, xàccandoo. Suñ ko defee, lu ñu soxla ci Pikine mën nañu ko am.
Jërëjëf.
Merci.
Donc daal De Gaulle a ngi nii, agsi na. De Gaulle a ngi nii, moo ngi nii. Donc daal ñu bàyyi leen ba si kanam, ñu jox leen li fi xew.